Loolu kon di hymne Afrobasket bi nga xamante ne kon Awadi ak gaañam ñoo co composé. Kon moom la ñu war a àndal kon ci ba le 18 ci Afrobasket bi ba muy jeex ci journalu Afrobasket bi. Tey la door kon match yi ci suba si. Nigéria nekk champion en titre, moom kon daan Tunisie 75-26. Jamono yi kon Mozambique mooy daje ak Kenya di ñaareelu match bi foofu ca Dakar Arena. Ñu fekk fa Soda. Soda Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Youssouf Bodian.
Alors, lan la ñu mën a jàpp ci déjà deuxième match bi?
Voilà, premier match bi, comme ni nga ko waxee rek, Nigéria mi nga xamante ne moo ko jëloon édition bi la weesu moo ci daan kii di Tunisie 75 ci 26. Foofu nag liñ fa nemmeeku rek moom moo di tey jii waa Nigéria dañoo amee woon taxawaay gu dëgër ci wàllum défense, ndaxte bay xool Tunisie ci ñetti carton yu njëkk yëpp 5 poñ képp la ci dugal. Ci ñeenteelu carton bi rek la daal di dugal 11 poñ. Loolee nag di firndeel nag ni Nigéria mi ngi wone boppam, mi ngi lancé daal un signal fort ci ndorteelu Afrobasket bi. Wane na itam ay bëgg-bëggam ca fa mu bëgg a àgg ci gile jongante. Jamono ji may wax ak yow nag, Youssouf, ñi ngi ci ñaareelu jongante bi dox ci diggante Mozambique ak Kenya. Loolu nag ñeel poule D bi. Fi mu nekk nii nag ñi ngi entamé, ñi ngi doog a tàmbali léegi nii ñetteelu carton bi. Ci mi-temps bi nag, jàppal rek ni Mozambique moom moo mënee woon kii di Kenya 32 20, maanaam 32 poñ ci 20 poñ yoo xam ne moom la Kenya am. Fi mu nekk nii nag ñu ngi nii di doog a tàmbali lii di troisième quart-temps bi.
Soda, ci kanam tuuti waa Angola dinañ daje ak Mali, waaye tamit tey la cérémonie officielle bi. Ban xibaar kon nga ci am par rapport ñi nga xamante ne surtout ñoo ci teew?
Voilà, waaw, cérémonie officielle bi bu 5 waxtu jotee ci ngoon lay doon, Youssouf, laata jongante Sénégal gi. Xibaar bi ñu ci am nag moom moo di rek ñi ni wax nañ ñu ne njiital réew mi di président Macky Sall dina rek daal di ñëw teewee li ni mel. Sànq ba léegi nag ñi ngi gis ay élément wu bip yo. Loolee nag di firndeel rek ni ñi ngi waajal li nga xamante ni si moom moo di kaaraange gi ngir dalal njiital réew mi fii ci Dakar Arena.
Incha Allah auditeurs yi nañ ko mën a déglu en direct ci RFM, déglu tamit match bi war a dox kon diggante Sénégal ak ñii di waa Côte d'Ivoire bu 19h jotee. Yooyu yëpp en direct lay doon ci rajo Futurs Médias. Kon programme bi nii la tëddee: 15h kon Mali, Angola, di ñaari équipe yoo xamante ni ay champion d'Afrique lañu, ñoom ñooy kon daje. Abdoulaye Diop duñu présenté affiche boobule.
Match bu rëy lañu may ñu sopp ballon orange ci première journée bi. Mali Angola di choc ci diggante ñaari équipe yu am bëgg-bëgg ñëw fii ak yenn ci basketteuse yu gën a xarañ jamono ji fii ci Afrique. Su l'Angola naree teg duo bu ci mel ni Italie Lucas ak Nadir Manuel, Mali di sukkandiku bu baax ci expérience joueuse am yi nga xamante ni ñi ngi ci seen juróomeelu tournoi continental, ku ci mel ni Meya Tirera, Tuti Gandega, Nassira Traoré ak kii di Mariam Coulibaly. Yoon bu mujj bu ñaari équipe bi daal di tase 2 at la woon fee ca Bamako. Angola bi gagné Afrobasket bi ci 2011 ak 2013 jëloon ndam li 68-59. Bi leen ndam wàññi woon bu baax ci confiance équipe bu Mali bi ngir li desoon ci compétition bu nga xamante ni si ñetteelu place bi la daal di mujjee. Waaye équipe malienne bi nag mel ni defarwaat na bu baax ci boobule mbetteel te noppi amal ab dellusi bu am solo fii ci Ndakaaru, nga xamante ni benn coupe bu mu gañee fii la ko amee woon 9 at ci ginnaaw. Kon Mali Angola ñu jàpp ko samedi bi bu 3 waxtu jotee foofee ca Dakar Arena.
Jaajëf Abdoulaye Diop. Mu ngi noonu, 19h match d'ouverture bi kon match officiel bi Sénégal Côte d'Ivoire lay doon. Gaynde yu Sénégal war a kon jëli trophée bi nga xamante ni moom lañ ñàkkoon 2017 ci kanamu Nigéria, ci kanamu éléphant yu Côte d'Ivoire. Mosunoo gagné Afrobasket. Bébét bi leer na, mooy gagné trophée bi mu des Sénégal. Loolu la Cheikh Sarr wax, moom mooy sélectionneur équipe nationale bu Sénégal bu basket.
On a eu des matchs tests en Chine, mais là, je pense que le jeu est un peu différent, le jeu africain.
Jot nañu amal ay match test foofa ca Chine, waaye nag bokkul ak jeu africain. Kon faw ñu fexe ba adapté wu. Poste bu ne am na ñaari ancienne ak kenn ku bees koo xam ne moo gën a doon xale. Loolu sax ci poste yépp la. Li may gën a bàyyi xel mooy jeu bi, compétence ak tamit physique. Ñu ngi na gën a bàyyi xel ci li ñu tax a jóg, mooy dem quart de finale. Du ñu na xool équipe bi nga xam ne moom la ñu wax a tasel. Xam nañ ne Côte d'Ivoire ak Égypte miin nañu Afrobasket.
Am na nag formule bu bees, mooy fexe ba gagné Coupe d'Afrique ci 5 match. Naam sax yàggul, waaye lu diis la de. Kon amuñ sax jot ngir nelaw. Ñun nag respecté nañu équipe yépp, waaye nag faw ñu gagné ngir mën a dem ñaareelu tour ba. Faw ñu wone jeu bu tax ñuy wax. Loolu tam lu am solo la.
Quand on sort du groupe, donc on a intérêt à vraiment jouer notre vrai jeu pour savoir quelles sont nos capacités, quoi.
Seydou Nourou Ba moo tekki kaddu Cheikh Sarr mi nga xamante ni kon wax na ko. Moom mi dugal na ci ay joueuses yoo xamante ni ay ndaw lañu, daal di leen boole ñu am expérience, ku mel ni Mamary Sy. Wax ni lu baax la te jamono yi kon équipe bi ni ñu dundee baax na. Moom Mamary Sy di wax tamit lan moo soppeeku ginnaaw kon bi ñu joué ca Espagne mondial bi ak léegi. Mamary Sy, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Coupe du monde bi, li si changé mooy suñu blessure ñu amoon à la fin ba nga xam ne que rotation yi y avait des blessés et donc du coup mun ñu woon changer yenn joueurs yi. Loolu moo ñu sonaloon Coupe du monde bi. Et que là, cette année, macha Allah, pour le moment kenn blessé wul, ñëpp a ngi en forme, parce que xale yi, macha Allah, chaque jour ak nga gis xale, benn xale boo génne lu bees ak ñun mag yi aussi. Ñun tamit suñu statut tamit il faut ñu taxawu ko pour mun a rassurer ñëpp aussi. Donc xëy na le fait que tey amul benn blessé, macha, en tout cas pour le moment par rapport Coupe du monde bi ak xale yu bees yi dugg si ñi nga xam ne nekkuñu si Coupe du monde bi. Mame Marie est le joueur de l'équipe nationale du Sénégal pour le moment. Et si un jour je vais décider, su ma ko naree arrêté, incha Allah, je le dirai. Pour le moment, je suis joueuse de l'équipe nationale.
Kon Mame Marie Sy dina bokk ci joueuses yi défendre couleur Sénégal tey ci ngoon bu 19h jotee. Ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. Ngeen mën a dem tamit ca Dakar Arena ngir suivre match yi. Transport bi kenn du fay dara. Am na ay bus yoo xamante ni dinañ ko taxawal fu bëri ci ay koñ ci Ndakaaru. Ñu déglu ci leeral président fédération sénégalaise basketball di Maître Babacar Ndiaye.
30 car yu nga xam ne nii ce sera gratuit. Point de départ à Guédiawaye, stade Amadou Barry ak Darou Rahman, Pikine centre Jacques Chirac bi, Wakam butigu Diallo, Yoff si Brioche Dorée bi la, Rufisque terminus 15, Sicap ak alentour à Maris Ndiaye, Sébikotane am na poste courant bi, dina fa la car bi départ, Thiès station EDK bi, Mbour si CDEPS bi, bon, Parcelles Assainies case bi la car bi départ, Ngor nag jàppaguñ lieu bi, Médina moom stade Iba Mar Diop la. Maintenant am na aussi plateau.
Mu ngi noonu kon, ñi waroon dem si suba dem nañu 9h, bi si des kon mooy 15h. Su fekkee ne bëgg na dem Dakar Arena ci bërëb yooyu mu wax kon bu leen gën a jege ngeen dem 15h le départ yi ngir dem foofu ci Dakar Arena. Kenn du fay dara ngir mën a kon supporter gaynde yu Sénégal. Ñu fàttali ni 19h en direct ci RFM, Sénégal Côte d'Ivoire. Di ngeen am tamit cérémonie d'ouverture bi à partir de 17h incha Allah. Jaajëfal Abdou Thiam mi nekkoon ci technique bi, ci kaddu gi Youssouf Bodian.